Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, daal dinay am ay mbir yu bëri yu ci daal di yees. Si li ni mel, kiñ dippee Zal Mbaye di akub tiktokeur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, moom démb lañ ko daal di teg loxo, te ñu ko daal di teg loxo du ñenn ñu dut waa brigade territoriale bu daal di nekk ca Nioro. Coow loolee num demee moom mooy que ne kii di Zal Mbaye, ginnaaw bañ tàmbalee di teg loxo réseau góor jigéen boobee nga xam ne Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé si lañ daal di bokk, si la dawee woon daal di dem Nioro, daal di fay toog ngir daal di fexe nu muy daal di jaaree ca Gàmbi, daal di génn carrément, daal di dem ca bitim réew. Waaye nag waa brigade de recherche bu Kër Massar bi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk enquête bi, ci enquête yi ñu daan amal daal di koy jëmale si li ni mel, dañoo dem ba daal di gis que ne kii di Zal Mbaye ci réseau wu góor jigéen boobee la daal di bokk. Te li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy géolocaliser, mu daal di nekk ci benn quartier bu daal di nekk sa Nioro, te quartier boobee di uyoo ci turu Nuuru Laay. Li ni mel nag moom moo sababoon waa brigade de recherche bu Kër Massar jëloon xibaar boobee daal di koy transmettre waa brigade territoriale bu Nioro. Te loolee moom moo sabab waa brigade territoriale bu Nioro fekkoon kookee di Zal Mbaye ci quartier bi ñu dippee Nuuru Laay, daal di koy teg loxo ba noppi actuellement daal di koy jébal waa brigade de recherche bu Kër Massar. Ginnaaw loolee tamit, kii di Pape Birame Bigué Ndiaye moom, ginnaaw bañ ko jébalee juge bi, moom ak yeneen détenus yi nga xam ne dañoo daal di bokk ci réseau góor jigéen bi, juge bi moom rek la daal di sepp ci seen biir, daal di koy jox akub liberté provisoire ba noppi daal di koy placer sous contrôle judiciaire. Lu sabab nag juge bi daal di amal li ni mel, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, moom mooy que ne kii di Pape Birame Bigué Ndiaye dañ koo daal di xool ndax dafa amee sida waaw wala déet, te test bi daa daal di prouver que ne moom bokkul si ñi nga xam ne dañ leen a daal di teg loxo te ñu am feebaru sida bi, comme Djiby Dramé, Pape Cheikh Diallo ak ñu bëri si góor jigéen yooyu ñu daal di teg loxo. Waaye tamit beneen élément bi moom mooy que ne kii di Pape Birame Bigué Ndiaye moom kenn bettu ko muy daal di sëy wala mu daal di am akub vidéo boo xam ne dañ ko cee gis mu nekk di sëy ak beneen góor. Waaye tamit kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, leneen lu ko daal di sauver tamit moom mooy que ne message d'amour yi nga xam ne moom la doon envoyantel moom ak kii di Ibrahima Mazib Seck, message d'amour yooyee réewu Sénégal condamné wu ko, jàppewu ko comme délit wala akub crime. Élément yooyee enquête bi daal di wone nag moom moo sauvé gum kii di Mame Birame Bigué Ndiaye bañ mujj koo may akub liberté provisoire ba noppi daal di koy placer sous contrôle judiciaire. Ginnaaw loolee tamit, beneen xibaar bu daal di yees jëmale ko ci góor jigéen ñooñu ñu tegoon loxo moom mooy que ne kii di Cheikh Ahmadou Gueye, di kenn ci góor jigéen ñooñee, moom ci semaine bi ñu génn, ginnaaw ba mu xamee que ne ñoo ngi jàpp góor jigéen ñi, dafa demoon dem daal di takk jabar. Te ba muy takk jabar xamoon na bu baax que ne dafa yore jàngoro sida. Donc kookee tamit ci semaine bi ñu génn lañ ko daal di teg loxo, daal di koy jëmale tamit ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé, ñoom Mazib Seck ak kii di Mame Birame Bigué Ndiaye mi nga xam ne jot nañ koo daal di libéré. Waaye tamit leneen lu daal di yees jëmale ko ci coowal góor jigéen ñi moom mooy que ne daal di nañuy teg loxo jigéen bu njëkk bi nga xam ne moom dañ ko daal di considéré comme akub lesbienne, te tamit lu góor jigéen yëpp di daan amal da ko doon amal, maanaam daa doon jël sida bi di ko doon wàllaate, di ko doon jël di ko jox yeneen jigéen yoo xam ne tamit dañ leen di toppee ci kanam yoonu réewu Sénégal liñ dippee acte de contre nature. Te ku jigéen kookee moo ngi daal di uyoo ci turu Fama Ngom.